Jëf mbokki internet bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal tey indiwaatal leen seen yeneen xibaaru Actunet. Comme ni ñu amee habitude di ci ànd ak yéen saa su nekk, xibaar yi nga xamante ni moo gën a fës ci réseaux sociaux yi, ba ca jiitu bokk na ci wàllum pelouse bi nga xamante ni Sadio Mané dénoncé na ko ginnaaw ba ñu joué ak Zambie, joué ak Cap-Vert ci stade Lat Dior bu Thiès. Donte jëlee nañ ci ndam sax, waaye gis nañ ñu stade boobee nekk na lu leen nar a taagaagal ëllëg ci biir, rawatina ñu jublu ci li nga xamante ni moom moo di qualification mondial 2022 yi. Bu ñu deful nànk rek, stade boobee dina leen indil jafe-jafe yoo xamante ni du ñu xam fañ koy waxee. Sadio Mané dénoncé na ko. Ginnaaw ba mu ko dénoncé nag, kii nii di ministre des sports Matar Ba ak Augustin Senghor def nañ ci ab sortie di yëgal Sadio Mané que ni Europe ak Sénégal mënul doon benn. On est en Afrique, mënoo comparer ñaari pelouse wu Liverpool ak bu Sénégal ndax climat bi da ciy joué. Waaye nag Sadio Mané jàpp na ni moom dafa amoon pour wax rek, wax na li nga xamante ni moom moo ko ñoroon. Léegi nag buñ ko dégloo baax na, buñ ko dégluwul baax na, waaye nekk na loo xamante ni féete na ko ginnaaw. Weetu ci benn yoon. Ba mu waxee ba pare nag, ñu ci bari yëkkati nañu seen ay kàddu di ci wax équipe nationale bu Sénégal. Waaye tamit waa génération 2002 wax nañ ci. El Hadj Diouf def na ci ab sortie. Ki nga xamante ni moo di Ferdinand Coly nag tey moom moo ci génn yëkkati ay kàddu di ci wax. Jàpp na ni Sadio Mané li mu wax luy jëmale Sénégal kanam la, waaye tamit nekk na loo xamante ni dinañu jàppale ba ñu mën a assurer suñu victoire bépp match boo xamante ni am nañ ko ca stade ba. Li nga xamante ni rafetlu ko benn yoon nag mooy le fait que ñu ni on est en Afrique. Li ministre des sports ak Augustin Senghor wax, on est en Afrique boobu lay bañ, ndax jàpp na ne nekk Afrique du tee ñu am lu baax, nekk Afrique terewul ñu am pelouse bu baax ba mën a gagner li nga xamante ni moom moo di compétition yi. Bu ko defee ñu daal di wéral suñuy xibaar ci cas de noyade yu bari yi am ci réewum Sénégal, rawatina ci région de Dakar. Nekk na loo xamante ni nag yéem na képp kuy dem ci géej gi, ndax mosuñoo gis benn week-end kese lu toll ci 13 jàpp 14 personnes daal di ñàkkanoo seen bakkan, lépp mu nekk ay xale yu ndaw yoo xamante ni ñoo ñàkkee seen bakkan fële na la ci diwaanu plage bu Malika. Ba tax na maître président des maîtres nageurs moo yëkkati ay kàddoom di ko adressé autorités yi rek. Jàpp na ni tàngaay bu métti bi xew ci Dakar moo tax nit ñi mënatuñoo toog seen biir kër, waaye nag du ko jóg rek daal di am weccet boo demee ci yeneen plage yi nga xamante ni da ngay fay soog a mën a dem baigner. Donc mën nañ ni manque de moyen moo tax nit ñi di fréquenter plage yi nga xamante ni baignade interdite la. Waaye loolu lépp nag mi ngi ñaaxaat suñu njiitum réew rek mu wax wala mu jéem benn mbir ba tax ñeneen ñi mën a am accès ci li nga xamante ni moom moo di yeneen plage yi. Ñu daal di wéy suñu xibaar ci wàllum sport. Mbirum làmb la ñuy ñëwee ak yéen. Mama Lamine war a janoo ak Garga 2, mu nekkoon combat boo xamante ni ñëpp a ngi ko doon waaj. Ñu gis ni nag démb Garga 2 amal na open press, nu ñu doon xaar Mama Lamine mu daal di joxe information que ni décès dafa am ci koñ bi mu waroon a defee open press bi, ba tax na ñu daal di koy annulé. Waaye teguñu ci 24 heures yu mat, ay information du ruusa ni que Mama Lamine dafa fas yéene annulé combat, annulé duñ ko wax sax, mais dafa fas yéene reporter combat ba ndax dafa am blessure. Information boo xamante ni promoteur ba tëgg combat bi sax jotagu ci, presse bi daal di ciy jot, mu nekk loo xamante ni yéem na leen. Waaye daal c'est officiel, diggante Garga 2 ak Mama Lamine, képp ko doon xaar ci le 19 juin bi, jàppal ni date bi daal di nañ koy reporter incha Allah. Waaye diggante Franc ak Tyson 2 nekk na combat boo xamante ni moom dinañ ko amal ci date biñ ko jàppee woon. Supporters yi ko doon xaar mën nañoo préparer te utali stade. Mu nekk combat boo xamante ni nag ñu ci bari joxe nañ ci seen ay avis, def ay analyse ci diggante Franc ak Tyson 2. Ba tax na Zalba nekk coach jàpp na ni daal kii nii di Franc am na ab client boo xamante ni dootu ko yàkkale. Jàpp na ni Tyson 2 dafa nekk lutteur boo xamante ni dafa garaaw lool ci technique yi nga xamante ni moom lay utiliser ngir mën a atteindre adversaire am. Suba la incha Allah ci le 19 juin bi ñu doxante rendez-vous te yónni yàgg. Combat bi war a doxee ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé nekk combat boo xamante ni nag ba ko nit ñi tàmbalee wàcc yàgg na. Combat royal boobee, Luc Nicolaï daal di joxe date bu baax bi, mu nekk le 25 décembre incha Allah. Jamono ji nag ñu ci bari ñu ngi yëkkati seen ay kàddu di ci wax Modou Lo ba xam dina garder couronne bi am déet, Ama Baldé ba xam dina ko fokkati ci moom am déet. Ba tax na ab émission lamb boo xamante ni Biram ñi nga teewoon na fa, yëkkati na ay kàddoom di wax ne kii nii.
Di Modou Lo fasul yéene benn yoon séddaw couronne bi ci mbër bu mu mënti doon. Donc nañ jàpp ni daal Modou xarañ Lo incha Allah du may dara ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé. Waaye yemul foofu, nee na Modou Lo buy retraité ci làmb sax day daal di yóbbaale couronne bi, amul kenn kuy takk ngemb ku nar a tasante ak moom ba nangu ko ci moom. Donc parewul tey, parewul suba, du ci kanamu Ama Baldé, du ci kanamu keneen ak keneen koo xamante ni rek Modou Lo dina la may chance ba nga daal di koy détrôner. Waaye yemul foofu, waaye ci côté Ama Baldé tamit daal di nañ fay joxe réponse. Kii nii di Abdou Bakhoum mi ngi yëgle ni Ama Baldé objectif am mooy laataa muy daan Modou Lo mu daal di koy corriger bu baax a baax a baax, dóor ko ba Sénégalais yëpp daal di ciy teg seen bët, mu wan ko ni moom dafa xam làmb, dafa mën làmb, te combat bi dafa ñor, looloo tax mu jël ko. Donc nañ jàpp ni daal combat boobu li nga xamante ni moom moo di bataille verbale bi nekkul non seulement ci entre deux lutteurs yi, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen managers yi ñoo ngi wax di ci jëmale. Ñu daal di ñëw ci kaw capitaine Touré. Gis nañu nag mois de mars nekkoon na mois bu mouvementé fii nii ci Sénégal, rawatina ci région de Dakar, diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr nekk coow boo xamante ni créé woon na lu bari, tension bu bëree bari. Looloo waraloon nag capitaine Touré daal di woon démissionné ci poste bi nga xamante ni ci leen ko joxoon. Waaye boobaak léegi nag décision bi wàccagul ci kawam ba xam fan lay féete ginnaaw démission boobee. Tey nag la ñu xëy daal di fësal ci journalu Populaire ci xët yu njëkk yi que ni suñu njiitum réew daal dina koy radier définitivement. Actuellement daal dañ koy woowee simple soldat. Waaye réaction bi nga xamante ni moom la ci njëkk a am du lenn lu nit ki lu Yàlla bind sa jëx loolu ngay dund. Destin bi suñu boroom moom moo ko tuddoon ni fii la war a jaax ci carrière professionnelle am, waaye mi ngi ñaanal Sénégal mu jëm ci kanam, ñaanal ñëpp jàmm. Bu ko defee ñu daal di koy jeexalee ci Aïssatou Diop Fall, mu yëkkati ay kàddoom ci plateau wu TFM di ko jëmale ci Guy Marius Sagna. Jàpp na ni daal Guy Marius Sagna ab mendiant la boo xamante ni da koy nëbb, koo xamante ni day saraxu di ko nëbb, ndax dem na ba fayatul location, dem na ba fayatul ndox, fayatul courant, teg ci tamit ba nit ñi di ko ketal, di jël seen alal di ko jox ngir mu am oto bu mu mën a dawal. Donc bu ñu wax ne Guy Marius Sagna day xeexal askan bi wala muy wax lépp lu muy wax rek c'est pour enrichir ses poches. Dogale nañ ko sax ci kàddu yooyee, waaye moom dëggal nu ko, nee na moo ko wax. Li mu gis ci Guy Marius Sagna nekkul citoyen boo xamante ne day xeex ngir beneen moroomu citoyen, waaye day wax ngir am lu mu dugal ci ay poosam, day wax ngir dépense këram, day wax ngir location wu këram. Dem na sax ba daal di koy tuddee moo bi direct ni mendiant professionnel la. Mbokk yi, li leen indiloon seen xibaaru Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah.